Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek, di tënk ay baat ci diggante Iran ak États-Unis. Nga xam ni fi ñu toll nii weesu nañu ay waxante, ñu ngi ci ay jëflante, jëflante yoo xam ni yii États-Unis du jóg benn instant ci di jalgati ak jaay doole. Ñu bàyyi ko ci nag, ndax nag li nekk ci bopp Donald Trump moo nekk ci bopp ñu gën a bari ci Amérique, mooy ñoo ëpp doole ci àddina. Armée, suñu armée yemul ak armée sangam nangam nangam. Suñu yaakaaree ne nag il y a une guerre simple, guerre boo xam ne bii da ngay waaxu dóor ki ngay dóor, dellu sa kër daldi toog, dañu nax seen bopp. Suñu yaakaaree ni guerre da nga koy décider commencement bi, décider fin ba, décider tamit lu muy jur ci aw ay, da ngay nax sa bopp. Ñun ñi nga xam ni tamit dañuy toog di seetaan, nga xam ne lu mu gàtt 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 gàtt, lu Sénégal néew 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 mën-mën, war na mën a yëkkati kàddu wone ne àndul ci guerre, àndul ci tooñ, àndul ci luy taal àddina. Loolu mooy li gën a tuuti. Ndax nag États-Unis, bu fekkee ne coopération moo dox ci digganteem ak ñeneen ñi par respect, nit ñi war nañu mën a am fulla ak fayda wax ko les yeux dans les yeux que li ngay def xam ba àddina la jëm. Te bu ñu yaakaaree ne nag Amérique dañuy am jàmm, doomu Amérique yi ci àddina ñeneen ñi am jàmm, dañuy nax seen bopp. Pexe bu nit ñi xam pour bu ñu faagaagalee Iran, nit ñi jàpp ci yeneen doomu Amérique yi nekk feneen jëf ci lañ cey jëf, loolu mooy guerre. Bu xasee ba tàmbali, amatul fenn foo xam ne fii fa lañ koy mën a yemale. Conséquences yi doone ren lay jeex, doone déwén, doone fii ak 10 at, doone fii ak 30 at. Amérique nag ñoom ñamoon nañu biñ fi demee Vietnam, loolu gàcce gañ fa mës a am moo leen topp ba fii ñu toll ñuy jaay doole. Lu nekk Amérique daj na ko fa. Ba ci at yu mujj yii rek am na ay doomu Amérique yoo xam ne fa lañ leen jàppoon ay prisonniers, ñe ñu màgget nañu, am na sax ñàkkul ñu fa des ba tey. Te Amérique mënu ca dara. Guerre booba dugg na ca ba mu cay génn, ay xelam la fa génne, amul victoire. Kon nag jullit ñépp ci àddina war nañu taxaw, yëkkatee ndoo seen loxo ak seen kàddu, xam le ne lii ànduñu ci, ànduñu ci, te duñ ci ànd mukk. Ndax nag lii nga xam ni moom la Amérique di def, di jaay doole, ku nekk xam na ne singili gi mu singili Irak, gàcce képp moo ko ci naqari. Ndax histoire kat ñu bare fekke nañu li fi xew ci diiru 30 at yii ci weesu. Ñu toog nag di seetaan, ñépp yaakaar ne jàmm lay jur, du jur jàmm, guerre mondiale lay doon. Ndax Russie ngi taxaw, Chine ngi taxaw, keneen ku am fullaa ngi taxaw, fas yéene lii kat bu fekkee ne dal nañ ci kaw Iran, danañ ca def seen wàll. Kon nag bokk yi, nañu tàllal suñu loxo ñaan suñu boroom. Allahumma ansur man nasara diin, allahumma ansur man nasara diin, allahumma ansur man nasara diin. Yal na suñu borom wallu jullit ñi ak fu ñu mën a nekk. Yal na suñu borom taxawu leen. Yal nañu Yàlla musal ci bët ci pexem Masix Dajjal. Yal nañu musal ci pexem noon. Yal nañu musal ci pexem lislaam, pexem noonu lislaam ba ñu mucc ca. Yal nañu suñu borom musal ci ay woo xam ne wii xam nañu fu muy tàmbalee waaye xamuñu fu muy yem. Bu ko defee nag na ci ñépp def ay vidéo, ñépp wax ci, ñu yaatal ko, tasaare ko, ndax nag ñu xam ni kat nit ñi noppiwuñu, te incha allahu dañuy gën di wéy di wax, ndax nag ñun wax dong moo ci suñu pexe ak ñaan talal suñu borom. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.